Dikkati naa fi mu ne coow laa nga ca baykat ya ñoo ko ràngoo fa yàllooxu. Tribune yéen kaay naan man point de collecte amuñu ko ñoom baykat yi. Bon impayé daal di dikkaat ni salax ci géem bi soobu ci seen biir kay ba mar de Italie. Yéen kaayub dee média bi ci xalimal Njoogu Cissé naan catastrophe la campagne commercialisation gerte gi, dara doxul, baaxul, cëgg demul nguy demul lamb cëgg. Tribune naan man ñoom baykat yaa nga mer ba futtu, gouvernement gi nga xam ne moo leen imposé taraar ga daw làqu dafa mel ni la mujjeeg ñoom taraar goo xam ne ñoom baykat nee nañu xeewi na te artu woon nañ ca yee temps, waaye ci temps dafa mel ni dañ leen ko imposé nag. Buñ sukkandikoo ci docteur Macoumba Diouf, arrondissement bu Koumbal moom ñeent ci commune yoo xam ne benn commune bu ci nekk langoo nga lu ëpp 10 ci ay dëkk dëkkaan, ñaari point de collecte képp moo fa dox. Moo tax yéen kaay bi naan man tension, campagne bu commercialisation gerte gi mar day taali la daal di mujjee, ndax nag point de collecte yi raar na, ña ngay jébbale ay bon, waaye tam taraar ga mënta ñàkk. Nee nañu force la baykat ci dem ba nëbbatuñu seenub déception, seen yaakaar daal di yankiku fa yallooxu ci campagne bi. Waaye terewul yéen kaay bi des média bi naan man tension, moom docteur Macoumba Diouf nag ma ngay joxe ay saafara ci mbir. Waxtu woowu laas yéen kaay xamal ma ne SAMES ak FGTSB day xotti nañu tareet pacte de stabilité sociale ba déggoo ba nga xam ne xaati moon nañ ko seen diggante gouvernement ga ngir fekki saa yëngu-yëngal dootul amati ci réew mi. Lii ci boppam lañu daal di xotti tareet. Yéen kaay bi naan man loo mën a dem dem, jàppal ni moom président Diomaye daal ma nga ca Casamance. Président fa amal tournée économique boo xam ne thank you. L'évidence yéen kaay jox kàddu Moussa Niang bu gëm sa bopp. Moussa nga naan ci tournée présidentielle bi urgence sociale bi ci boppam lañu yóbbu ca second plan, ne ko toogal yow xaar yeneen temps ñëwaat. Tournée économique ci boppam la ñu daal di talandi ci mim réew. Le point ci naan man tension, président Diomaye ma nga ca Ziguinchor, ab wisit boo xam ne teertu ga daal mujjul bari ay nit. Gaaye ci boppam dañoo génnul ca fief bu Ousmane Sonko. Moom premier ministre sàkku woon nañu accueillir chef de l'État, waaye xale yi dégluwuñ ko sax. Ña ñëwoon ca aéroport bu Ziguinchor ci boppam bari wuñu, ña ñëwoon taseeg moom it ca kër yaayu Ousmane Sonko bari wuñu. Yéene kaay bi naan man moom président Diomaye teg na acte bu fort de ca keroog ba mu demee seeti nag yaayu Ousmane Sonko. Coow li la bëgg mu jeex, dégel moo war a amam déet. En tout cas ca Kubalang dig antisel bu 9 kilomètre dalloo nañ ko ngir nag doxalaat 550 ci hectare agricole yoo xam ne yàqu woon na ca Dar Salaam. Moom président de la République lancé fa nag jàmm gën bépp sacrifice buñ mën a gis. Moom président Bas xamle ni état bi ci boppam fas na yéene ñaabar ñaabari gunge Casamance ngir mu am jàmm joo xam ne ñoo ko cay gunge fa yàllooxu. Tribune yéene kaay naan man ñaar ci militant Pastef jàpp nañ leen dañ bëggoon saboter nag tournée bu président Diomaye ba. Lépp ak ci naan man gendarmerie bu Tanaf moo leen teg loxo, dañu bëggoon manifester nag rango ay brassard yu xonq. Walf Quotidien naan man en tout cas moom président ma ngay kaloo waa MFDC naan leen jàmm ca Casamance moom lu war la. Sud Quotidien naan man moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye talal na loxo waa MFDC naan leen jàmm ci boppam loo gis moo ko gën. L'Enquête Quotidien naan man jaxase mélangé fi mu na fi leen tolloog tournée président bi. Polémique ba ma nga ni copp ca kaw tournée ba, ful ba bariwul loolu mënees na ko làmb daj xool gis ko. Dialogue direct moo am, amul protocole te simple ba maar de Italie rek. Yéen kaay bi mel ni ku naan man président toj na fa, waxtaan naag élu ak responsable yu Pastef ba, ndaje boo xam ne fi mu ne moom it ma ngay lamberloo xel ya. Ñaar ci militant Pastef jàpp nañ ko. Tribune naan kon waxoon naa ko laas naan kon ma ñëw, ndax wisitu président bi waroon ak yi fi daan am. Président Diomaye dem ca Casamance, ful topp ko, menace bu sabotage Pastef am fa, waaye yi waroon naag yéet an am daal. L'évidence yéen kaay naan man ambiance amu fa de, bu fa ameet ma nga mel ni lu may bañ a tudd. Annoncé nan façon mesure bu ne, waaye ñàkk bokku Ousmane Sonko daal def na suuf ca cere ja, xumbul baarul. Bougar Diouf fëlee ca làng ga naan day porter plainte Ousmane Sonko ndax dafa lànk ne du gunge président Diomaye. Le Soleil naan man en tout cas moom président déglu na fa askan wi ba maar day taali, dugalit loxoom ci action ba maar day taali, jooyanti it ba lépp jub. Le président nar source a naan man jox naa kàddu Arona Coumba Ndoffène Diouf. Sans filtre nag la Arona Coumba Ndoffène Diouf ñëwee dikkaatee ci gestion bu réewum Sénégal ci régime bu APR, relation diggante Diomaye ak Ousmane Sonko, waaye tam critique bi nga xam ne PM mi ngi koy def ci système judiciaire ba, connexion diggante Ouattara ak Macky Sall bawul dara. Arona nga naan sama xalaat dina war ak bu Ousmane Sonko de, ndax damay tàccu juge, ndax ba nii lépp loo xam ne décision de justice la droit lan ca wax. Image yi nga xam ne gis nañ ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñuy teex teex may ree di sourire keroog ci journée diaspora bala am. Arona naan cosmétique la, ma nga naan maa ngay sàkku ci président de la République mu dàq Ousmane Sonko. Ci ay média africain yu sakkan ña ngay xam le ni moom Ouattara ci boppam dafa bëgg médiation diggante Macky Sall ak président Diomaye, waaye maa ngay digal président Diomaye naan kon tension. Arona Coumba Ndoffène Diouf naan président Diomaye tension, loxo yi talalu ci yow di say nawleeg chef d'état, waaye moytu ca dama ragal.
Rek nga mel ni yoo, ndax yoo dañ ko doon tàcc fu mu romb mu naan maam ja gaañaama sopp maam ja naan kon fent tàccoo ma dundal ba heure bi. Tension. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas Alioune Tine ma ngay xamle ni bu état bi efficace woon ba mar day taali, respectueux it ba mar day taali, Madiambal Diagne du mës a génn réew mi. Ca France na culture bu droit de l'homme dafa nekk ci jombaxtal ndaw système judiciaire ba. Loolu ci boppam mooy seen base, mooy seen fondement ak défaillance boo fa mën a gis. Ak yelleefu doomu aadama kay dañ koy sàmm. France, droits humains ci boppam dafa waroon nekk arme réewum Sénégal ngir ñu mën caa sukkandiku sàkk ñu jébbal leen Madiambal Diagne. Les Échos yéene kaay naan man jàppal lii, Tahirou Sarr ci audition ma nga naan juge bés du ñàkk de, te lu mu yàgg-yàgg bëccëg dina mës a am, dëgg ji ci boppam dana mës a jug. Tahirou nga naan leen damay lever ay fonds te musuma sàkku ci nguurug Sénégal benn intérêt. Bépp dërëm boo xam ne man Tahirou fekk ngeen ko sama compte, xaalis bu leew la. Lu toll ci 800 ci ay employé direct laa am, lu toll ci 1800 jàpp 1900 ay employé indirect, lu toll ci 40,000 ci famille fii ci Ndakaaru, ci digg wil bi ak yeneenu gox ci réewum Sénégal ñi ngi occupé samay terrain te amun ci benn droit. Impliqué wu naa ci procédure d'expropriation bu fermier blanc bu Mozambique ba 2023 bi rek. Tahirou naan gagné naa lu toll ci 40 ci ay milliards ci opération ca Tchad. Kon ma nga naan leen tension, li ma yor maa ko moom. Ca Géejawaay yéene kaay bi naan man nee ne Fatoumata Tall tabb nañ ko fa coordonnatrice bu APR. Tribune yéene kaay naan man ci politique responsable bii di Dibkor Diouf ma ngay naqarlu bu baax a baax incompétence bu régime bu Pastef ba, di woo nag waa Parti socialiste ñu booloo daal yëngu-yëngalaat seen parti, mëni ni coowu ci kaw ci élection ci réew mi. Jege ñaale woon bu nem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng lii xam leen ni nag fi mu ne Parti socialiste soobu na ci étape décisive bu histoire am, âge bu maturité la toll fi mu ne, te fi mu ne dëgg rek fi mën a jib, mënuñoo wéy nag éternellement di dund ci ay ak tension. Las yéene kaay boobu dikkaat ci Ibrahima Diop, administrateur bu fonds bu habitat social, moom it mu dikkaat ci fogaloog bi nga xam ne ma ngay xamle moom Ibrahima ne war na am capacité produire effet bu levier significatif. Ibrahima nga naan nit ñaa ngi yokku, mënta ñàkk réew ni toll, moo tax nag urbanisation accélérée faw mu am, ndax déficit structurel bu logement yi day am, te loolee day laaj na koppar goo xam ne da ciy daal di dugg, rawatina ñi nga xam ne seen loxo jotul seenu gannaaw. Looloo tax gouvernement gu Sénégal fas yéene taxaw temm ngir andi ab tontu lu dëgër këcc ci lu ni mel. Lii nag moo tax a jóg fogaloog ba muy ab priorité nationale ci wàllug logement, waaye it ñaabar ñaabari wuti koppar yoo xam ne dees na loger ñi seen loxo jotul seenu gannaaw. Ci fogaloog gee daal dinañ ciy saytu yër yëraat, def état des lieux, waaye tam identifier force ak limite yi nga xam ne mécanisme bi daal moom la mën a àndal. Ci noonee dégager ay perspectives yoo xam ne lu leer naññ la. Kon Ibrahima xam le ni fogaloog outil central la boo xam ne politique de logement moo koy tax a jóg, waaye tam ñëpp mën a am ci logement ci citoyen bu mu mën a doon. Day jaaraat ci financé waat garantie ak développement bu ko garantie ànd ceeg ay partenaires financiers, waaye tam coordination renforcée ci réew meeg sous régional ba, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal UEMOA. Ma nga naan ak lu mu laaj-laaj liggéey mën naa ne. L'Observateur naan man scandale bu Softcare ba, moom docteur Moussa Diallo day ma nga naan chinois yi dañ ko proposé woon maletu xaalis. Directeur bu inspection pharmaceutique ak surveillance bu marché ak vigilance bu ARP ma ngay defi révélation yoo xam ne rëy na de. Ma nga naan day joti pression yu jóge ci supérieur am, naan kon deltul ginnaaw ca wax ya nga wax. Le Quotidien xamal ma ne docteur Moussa Diallo ma ngay xamle ni diggante DG bu ARP ak moom faaw kenn tëb. L'Observateur naan man réew mi booba faataate rek am na Sénégalais boo xam ne dañ koo fusillé ca France, ab soxna soo xam ni borom këram moo ko faat ca kër Mbay Faal, xale bu am 8 at lakk ba faatu ca ñaari tali, beneen xale bu góor faat moroomam ca jàmm gën ngir boru 40 dërëm. Libération yéene kaay naan man coowal soxna si ñu faat moo gën a tey xel lépp. Yéene kaay bi naan man ma nga amee ci kër Mbay Faal, gendarmerie moo teg loxo Pape Matar Diop mii ne ko lu tax nga faat sa soxna, mu ne danoon manipuler armam tayu ko. Yéene kaay bi naan man Bintu Gay balu bopp lañ ko dóor mu daal di faatu, ma nga bàyyi gannaaw xale boo xam ne benn at la am. Tension ah libee naan man arme bi waa ji ba mu ko jëndee yàggul, te fi mu ne ci boppam gendarme yi moo lambeer ci version waa ji ña ngay dute ndax moo ko tayam tayu ko. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.